Ci benn dëkk bu ñuy wax Vola, mu amoon benn waay bu tudd Monsieur Tenson. Mu nekkoon nit ku amoon xaalis lool. Mu dëkkoon ci kër gu rafet, am ay oto yu cher yu rafet. Moom amoon na ñaari doom yu jigéen. Doom bi njëkk bi nga xam ni mooy taaw, ñu koy woowee Eliza, nga xam ni moom la am ak première jabaram bu génn àdduna. Doom bi ci des ñu koy woowee Angela, moom it yaayam dafa génn àdduna ci lu yàggul dara. Ki nga xam ni mooy Monsieur Tenson di seen baay, moom moo leen yoroon ci kër gi ñoom ñaar ñëpp. Ba pare dafa bëggoon trop ñaareelu doomam bi di Angela. Su daanul woon liggéey yi, moom la daan toog ak suba ba ngoon. Daf ko reewaloon, yàqoon ko, daan ko jëndal ay matériel yu cher, ay takkaay at lépp li nga xam ne xale bi bëggoon na ko. Ba pare mësu ko bañal dara. Kii di Monsieur Tenson dafa bañoon lool taawam bi di Eliza, ndaxte dafa jàppoon ci xelam ni yaayam dafa nekkoon nit ku infidèle. Ba pare defoon na ay test yu bari ci hôpital yu bokkul, ñu xamal ni ko ni Eliza doomam la, wante moom loolu mënu ko woon a gëm. Moom dafa jàppoon ci xel bi ne jurul taaw bi. Kii di Eliza doon dund ci kër gi, kenn ci famille bi lijjantiwu ko woon. Moom foo ko daan fekk mi ngi daan nekk ci liggéeyu kër gi, bale, fomp ak a raxas. Loolu rek la daan def ci kër gi. Yenn saay day toog fanub lumb, dara du nekk ci biiram. Te ki nga xam ni mooy raqam, moom mi ngi doon dund ajanaam. Papa ji da ko daan jox carte bancaire am, ne ko demal feetu ji, defal lu la neex. Loolu taxoon mu daan génn ay xaaju guddi dem gisanteeg ay góor ñu ko daan yóbbu fu ne. Ba pare bés bu sàkk ay xaaju guddi da daan nekk ci boîte yi di fecc. Ba pare daan def loo xam ne benn waajur bëggul doomam di ko def. Benn bés ay guddi yooyu, kii di Eliza nekkoon ci kër gi di fomp ak menace. Ki nga xam ni mooy raqam bi Angela nekk ci benn boîte bi nga xam ni gouvernement bi da koy tere, nekkoon foofu di tux cigarette, boole ci di naan sàngara gi nga xam ni dañ see boole ay produits yu dangereux, ba pare ñu koy tere. Ba pare mu nekk di fecc ak ay góor yi nga xam ni jeel comme marché ci ñoom, dañ fay dugg ak a génn rek. Ci noonu ay policier wër boîte bi, ñu dugg ci biir fouillé, gis fa drogue gu bari, ñu jàpp ñu fa nekkoon ñëpp ba ci Angela, ñu jël leen yóbbu leen ñoom ñëpp. Ki nga xam ni mooy baay ji, ñu koy woowee Monsieur Tenson, ba mu déggee nouvelle boobu mu amoon lu ko metti lool. Ba pare mu nekkoon di xalaat lan la mën a def pour mën a génnee doomam jooju prison. Mu décidé gisanteeg directeuru prison bi pour mën koo corrompre pour mën a génnee doomam ji ci prison bi. Nekkul di xaar benn yoon, mu jël otoom dem directement ci prison bi. Ba nga xamee ni yegsi na, toog ak directeur bi, mu laaj ko ana lan la mën a def pour doomam mën a génn fii. Directeur bi xamoon na ni Monsieur Tenson borom xaalis la, muy xalaat profiter ci occasion bi pour mën a am ci moom dara. Mu jaay ko xelu mag ne ko sa doom pour ñu génnee ko fii lu metti lay doon, Monsieur Tenson, ndaxte turam bind nañ ko ci registre bi ba pare. Monsieur Tenson ne ko su dee am naa beneen nit pour remplacer ko, est-ce que loolu dina mën a ne? Directeur bi ne ko soo ma gisalee kenn, mun naa modifier turam def ci turu kooku, wante bu boobaa lu mu deedee dinga ma fay 2 millions, ndaxte loolu lu risqué la te mun naa see ñàkk sama poste. Monsieur Tenson ne ko loolu du problème directeur, soo bëggee mun naa laa fay double bi, man daal lenn rek moo ma ñor, muy sama doom na ñibbisi ci kër gi. Directeur bi ne ko waa Monsieur Tenson, kan mooy nangu jël sa palaasu doom? Mu ni ko sama beneen doom bi di Eliza laa fay remplacer. Ba pare mu wax directeur bi ne ko bul am lenn looy xalaat, loolu dinaa ko régler. Kii di Monsieur Tenson di ñibbi ci këram, kontaanoon lool, naan ci xelam maa fii muñal ma tuuti, léegi nga ñibbisi ci sama wet. Yàggatul mu bëggoon a dem ci doomam ji di Eliza pour mu remplacer Angela ci prison bi. Ba pare mu xamoon nan la ko koy waxee ba mu nangu. Ba nga xamee ni yegsi na ci kër gi, mu woo doomam ji di Eliza, toog waxtaan ak moom, ne ko ma chérie, daa am lu ma la bëgg a wax lu am importance. Xam naa ne xam nga ni sa raq dañ koo jàpp police, xam nga tamit ne xale bu ndaw la, kon warul toog prison. Dama bëgg nga jël place am, ndaxte looloo la war. Yow yaay magam, yow rek yaa ko mën a jàppale. Te soo defee loolu, dinaa la inscrire ci université bi nga xam ne yàgg nga faa bëgg a dem, te dinaa tàmbalee dox say waaw, boole la ci famille bi, defaral la lépp li ma daan defal sa raq di Angela. Naa la jël boole la ci sama bopp, toppatoo la comme ni mu waree. Naa la bëgg lu ko raw, te bul foog ni dama lay bàyyi prison. Soo demee ba jël palaasu Angela, dinaa def lépp lu ma mën génnee la foofu, ndaxte defoo dara.
Kon foofu du sa place. Kii di Eliza gëmeewul li mu dégg bés boobu. Dafa yàggoon a bëgg papaam am cofeel ci moom. Ba pare dëkkoon di def lu ne pour am loolu. Ba pare mu nekkoon di rêver continuer jàngam université. Mu nekkoon di ci xalaat. Ba pare papaam diggoon ko ni dina def lépp lu mu mën pour génnee ko prison. Mu foogoon ni lool su ko defee dundam dina soppeeku. Li mu jotoon a dund ci naqar yépp dina deñ. Naqar googu mu doon dund soppeeku doon bànneex. Wante moom xalaatul woon conséquences yi ko ci mën a fekk. Mu nangu li ko papa ji doon ñaan. Monsieur Tenson lëng ko, seere ko bu baax. Doom ji di jooy jooyu bànneex, foog ni àddunaam dina soppeeku. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Angela ñu génnee ko prison, dugal mag ji. Kii di monsieur Tenson kontaanoon lool ndax li mu amee ndam ci coup bi mu def ba génnee doomam bi nekk ci xolam di Angela. Ci biir prison bi, kii di Eliza ci néeg bu mu nekkoon, mi ngi fa nekkaloon ak benn soxna su màgget bu ñuy woowee Patricia. Néeg bu ñu nekkoon tàng ba pare xatoon lool. Loolu taxoon Patricia daan def ay malaise. Kii di Eliza nga xam ni dafa baaxoon, xolam rafetoon lool, daka daan jàppale, fëggal ko lalam ba mu set, may ko ndox mu naan ba pare di ko ëpp, takk ko, daan ko jàppale, mel ni ku xamanteeg moom lu yàgg. Ba pare chaque week-end Patricia moomu amoon na ki ko daan seetsi ci prison bi. Mu nekkoon doomam bu góor bu ñuy woowee Jacob. Mu nekkoon benn jeune bu rafetoon lool. Ba pare saay su fa ñëwee di waxtaan ak yaay ji. Kii di Eliza da daan jël tempsam di ko xool ba dem sax ba am ay sentiment ci moom. Mu amoon ci moom cofeel lool, wante moom xalaatu ko ko woon a wax. Ba pare moom xamoon na ni diggante boobu du mës a nekk, te pourtant noonu la jege woon yaay ji, te mësu ko ci woon wax dara. Kii di yaayu Jacob ñu koy woowee Patricia, moom dañ ko tooñoon dugal ko prison, ne moom moo rey jëkkëram, te loolu dara du ci woon dëgg. Ba pare ay weer a ngi nii, kii di doomam ñu koy woowee Jacob mi ngi doon dugg ko génn pour génnee ko fu mu ne, wante mère bi amul woon chance. Moom rek moo nekkoon ci néegu prison bi avant Eliza di fi ñëw. Ba pare kii di Eliza daf ko jàppale woon bu baax a baax, daan ko foroteel yaramam, mel ni moom mooy infirmière am, daan ko toppatoo def ko comme yaayam bi ko jur. Benn bés ñoom ñaar ñu toog ci lalu prison bi di waxtaan. Patricia ne ko: "Waa mais Liz, yow at ni nga yaroo, nekk nit ku baax, ana lan moo la indi fii? Wala yow tamit dañ laa tooñ tëjlu la?" Eliza ne ko: "Dama ñëw fii pour remplacer sama raq bi nga xam ne xale bu ndaw la, xamul dara." Mu expliquer mère bi ne ko deful benn crime. Kii di Patricia, histoire Eliza touché woon ko lool. Mu ne ko: "Li ma dese pour ma génn fii bëriwul, ay fan yu néew la, wante bés bu ma génnee fii dinaa def lépp lu ma mën man it ma génnee la fii." Mu ne ko: "2 semaine moo ma dese ma jeexal sama peine. Su ma demee ba nekk ci biti dinaa def sama kéemtalaay kàttan, lépp lu ma mën, yow it nga génn fii dem ñibbi seen kër." Eliza kontaanoon lool. Mu longu madame Patricia. Benn bés Eliza nekkoon ci néegu prison bi di nelaw. Benn pénitencier ñëw yee ko, ne ko: "Sa papa mi ngi fi, dalaa bëgg a gis." Mu kontaanoon lool ci baay ji nim ko seetsee. Mu naan ci xelam: "Pour man daf ma trahir, duma mës a seetsi." Wante kii di monsieur Tenson, intérêt moo ko fi indi woon. Eliza gis ko, namoon ko lool, ñëw ba ci moom di ko akolaat. Baay ji ne ko: "Ngir Yàlla arrièreal, yaa ngi xeeñ xunn, xanaa fii doo leen sangu?" Ba pare di fatt bakkanam. Eliza ne ko: "Pourtant chaque jour damay sangu, wante luy problème bi fii benn yére rek la ñuy sol." Kii di monsieur Tenson moom li ko indi woon ci prison bi mooy doomam jàppale ko ci benn problème bu muy jànkoonteel instant yooyu. Dafa amoon ay problème yu mag ci entreprise am. Ba pare mu waxtaan seeg benn waaju am pouvoir, wante tamit am alal lool, pour mu jàppale ko balaa muy fayit. Waa ji nangul ko loolu. Ba pare ne ko: "Dama bëgg nga defaral ma ñaar yi." Condition bu ci njëkk mooy monsieur Tenson dem xooli ci mbedd mi benn jigéen buy jaay boppam, mu booleek ak moom. Ba pare ñaareelu condition bi mooy mu jox ko ci doomam yu jigéen yooyu kenn pour mu takk ko def ko soxnaam. Kii di monsieur Tenson nangul waa ji lim doon laajte pour rek bañ a ñàkk entreprise am. Automatiquement moo xam kan la koy jox mu sëy ak moom, wante tamit kan lay tànn ci doomam yooyu pour waa jooju def ko soxna. Kii di monsieur Tenson lenn rek moo ko indi woon ci prison bi, muy mu wax doomam ji di Eliza pour waa jooju def ak moom rapport. Kii di Eliza nga xam ni dafa teewoon boppam, mi ngi woon ak ndawam ba léegi, musul seq ak benn góor li ni mel. Ba pare affaireu caaxaan yooyu nekk ci woon. Ba ko ko baay ji laajee, mu bañ ba tëdd ci suuf. Wante kii di monsieur Tenson xamoon na nu muy waxeek moom ba génn ci, ba doom ji defaral ko li mu bëgg. Mu ni ko: "Soo bëggee génn ci prison bi ci lu yàggul dara, il faut que nga defaral ma li ma la wax. Loolu rek mooy tax ma génnee la fii ci lu yomb." Kii di Eliza Réeroon xalaat googu ëpp boppam ba pare amul woon benn choix, mu nangul defaral papa ji lim ko sant. Monsieur Tenson dem gisanteewaat ak directeur bi, toog waxtaan ak moom ne ko dama bëgg tey ci guddi nga génnee soxna si ma fi indi woon. Ay 6 heures du matin yooyu dinañ ko indiwaat, mu delluwaat ci place am. Kii di monsieur Tenson mu génnee benn enveloppe xaalis bu dul ne ko 1 million mi ngi ci biir, ba pare ne ko dama bëgg loolu lépp nga def ko ci sutura, bu kenn yëg lu xew. Ay guddi yooyu benn limousine bu rafet gaare ci wetu prison bi. Kii di Eliza dugg ci biir oto bi, mu yóbbu ko ba ci benn hôtel bu luxe, wàccee ko fa. Benn waay bu nekkoon ci kanamu oto bi ne ko soo demee ba chambre 9 nga dugg foofu. Ba nga xamee ni dugg na ci néeg boobule, Eliza tiitoon lool, ba pare mu nekkoon di lox, te néeg boobu mu duggoon mi ngi lëndëmoon lool, amul woon benn làmp buy tax, ndaxte kooku noonu bëggoon a séq ak moom rapport, bëggul woon soxna si gis kanamam. Waa ji ñëw ba ci moom, téye loxoom, dox ak moom ba ci biir néeg bi, sànni ko ci lal bi, mu wax ko pour mu simeeku te tëdd ci lal bi. Kii di Eliza nekkoon di jooy, ba pare xamoon na ni rëccu wees na, tegu ci baat, mu def li ko waa ji wax, mu bàyyi waa ji def ko lu ko neex, mu jël li gënoon a cher ci moom muy ndawam. Ba pare li ko gënoon a metti ci histoire bi mooy gisul kanamu waa ji. Ba nga xamee ne ay 6 heures du matin yooyu jot na, limousine bi ñëwaat jël si ko, mu yóbbu ko prison. Waa ji nga xam ni séq na ak moom rapport, moom mi ngi woon ci néegu hôtel bi continuer di nelaw. Ba nga xamee ni delloowaat nañ ko ci néegu prison wam, heure boobu Patricia mi ngi ci wetam di nelaw. Eliza amoon lu ko metti lool, mu toogoon ci lal bi di jooy, rongo ñi fees dell ci kanam gi, ba yére yu mu soloon tooyoon xepp. Li ko gënoon a metti, amul woon kenn ku mu jege ki mu mënoon a waxtaan ak ci ay problème. Ba pare saay su joxee confiance ki nga xam ni mooy papaam, mettitu xol rek la ko daan jural, te mënu ci woon dara. Ci même jour bi, ba nga xamee ni asamaan si leer na, waa ji nga xam ni doon na sëy ak Eliza, ba nga xamee ni jóg na, mu gisoon ni lal bi mi ngi taxoon ripp ak deret, mu tiitoon lool. Xamul woon ni kim doon séq ak mi ngi woon ak ndawam. Moom dafa foogoon ni monsieur Tenson daf ko jox jigéen yuy nekk ci mbedd mi. Ba mu xamee ni jël na ndawu benn soxna su innocent, mu tiitoon lool, ba pare nekkoon di rëccu li mu def guddi googu. Mu génn ci hôtel bi ci lu gaaw gaaw ak xol bu jeex. Ci même heure bi ci prison bi, kii di Eliza àddunaam di gën di yàqu. Ba pare li mu defoon noonu ci guddi googu metti woon ko lool, ba fu mu toog moom rek lay xalaat. Kanam gi triste woon lool. Bés bu sàkk mu toog ci benn coin di xalaat loolu. Kii di Patricia gis ci kanamam tristesse, mu ñëw ba ci moom, téye ay mbaggam, ne ko maa fii lan moo xew? Temps yi yëpp danga noppi. Eliza tontu ko ne ko du dara, li ko triste lool nii lenn rek moo ko waral, muy mi ngi bëgg a yàgg ci prison bi. Patricia di ko neexal ba pare dig ko ne ko comme li ma la ko waxee woon, giiñ naa ci Yàlla ni bés bu ma génnee fii dinaa def lépp lu ma mën génnee la nga ñibbi ci sa kër famille, ndax fii du sa place. Patricia long ko. Eliza nekkoon di jooy ndax heure boobu def na lépp li ko baay ji waxoon, te boobu ba léegi mi ngi prison. Mu naan ci xelam sama papa tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla. Ba pare kii di papaam depuis boobu la ko gëj a gis. Eliza nekkoon di ko mettitlu, naan ci xelam bii mooy ñaareel yoon sama baay di ma wor. Ki nga xam ni mooy monsieur Tenson, heure boobu moom ak Angela ñi ngi woon ci benn boutique bu luxe buy jaay ay robe de mariage. Papaam nekkoon di ko tànnal robe pour mariage am, pour mu sëy ak waa ji nga xam ni moo ko jàppale ba entreprise am bi daanuwul. Kii di Angela kontaanoon lool, ndaxte xam na ni ki muy waaj a sëy ak waaju ama am alal la. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti fan yooyu, bés boobu la Patricia waroon a génn. 2 at yiñ ko tëjoon mataloon na ko sëkk. Ñu ni ko léegi nag mun nga ñibbi ci sa kër. Kii di Eliza nekkoon di jooy jooy yu metti. Moom kontaanoon na lool ci mère bi luñ ko libéré, wante xamoon na ci xolam ni dina ko wéetal lool, ndaxte ci àdduna bi ba mu daj moom rek la ci amoon comme xarit, mooy nit ku ko gën a jege. Moom moo ko daan yedd, di ko jox ay conseil, wante tamit su daan am naqar, Patricia moo daan ñëw di ko nax. Xam na ni su demee dina wéet lool ci kaso bi. Kii di Patricia gis ko muy jooy, ne ko maa fii, bàyyil jooy yi, xamal ni li ma la digoon dinaa ko def, muy heure bu ma génnee fii dinaa def lépp lu ma mën pour génne la fi yawit. Mère bi longu ko, nax ko ba mu noppi. Kii di Jacob di doomu Patricia ñëw ba ci yaayam ne ko mama, heure bi jot na, nañu ñibbi kër ga. Patricia ñëw ba ci Eliza jox ko benn enveloppe ba pare ne ko kayit gi bindal naa la ci samay information wu fi ma dëkk, dama bëgg soo demee ba génn nga ñëw seet si ma. Kii di Eliza longu ko ba pare sant ko bu baax a baax. Ba nga xamee ni mère bi génn na ba dem këram, mu sangu solu toog ak doom ji ne ko Dama bëgg nga def lépp loo mën nga génneel ma Eliza ci prison bi. Jacob toog jaaxle woon lool ci yaayam lim ko wax mu defaral ko ko, wante nekkul woon di ci xalaat benn yoon, ndaxte yaayam moo ko ko laaj te moom daf ko bëggoon ba mu gënaloon ko lépp lu mu am ci àdduna. Jacob tegu ci baat dem regleel ko situation boobu. Moom comme que dafa nekkoon nit ku amoon pouvoir ci dëkk bi, mu amoon ay xaritu policier, mu dem ba ci poste bu mag bi dem waxtaan ak commissaire bu nekk foofu. Jacob expliqué ko situation wu Eliza. Ba nga xamee ni toog nañ ay 7 fan yooyu, ñu génnee Eliza ci kaso bi. Mu amoon mbégte lool, kontaan, muy dox di dem ci këram, yàqamti woon lool egg pour wax nouvelle bu neex bi papaam ak raqam. Boobu monsieur Tenson mi ngi jàkkaarloog Angela, ñu nekkoon ci table à manger bi di añ. Eliza dugg ne ko: "Papa, papa, bàyyi nañ ma." Kontaanoon lool naan leen namboon naa leen. Yére bi mu soloon mi ngi tilimoon lool, ba pare it xaw a xeeñ. Kii di monsieur Tenson nga xam ni kontaanul woon ci doom ji li mu génn, mu wax ko ne ko: "Yow, lan nga def ba génn? Xanaa dooni ma danga rëcc?" Eliza nettali ko lépp li ko Patricia defaral. Ba pare mu wax papa ji ne ko: "Ginnaaw Yàlla, kooku moo tax ma génn tey prison." Monsieur Tenson jóg yuuxu ko ne ko: "Dama bëgg nga génn sama kër." Kii di Eliza mu tiit wante tamit réeroon, di laaj naan ba xam ci gént la ne. Muy wax ci xelam naan: "Man comprendre ma lan la ki nga xam ni mooy sama papa ki ma jur, ñu bokk même deret, di ma waxee lii ni mel." Muy wax ci xelam naan: "Man lan laa def sama baay ba mu eenal ma di ma def lii? Te pourtant lépp lum ko daan defloo daka daan def te du ci teg baat, te musu koo bañal dara. Ba pare mu continuer woon di ko bañ, te moom xamul woon lan la ko def." Ci noonu mu génn kër ga di jooy jooy yu metti. Kii di Eliza mu fàttaleeku ne Patricia joxoon na ko adresse këram. Mu décidé dem këram pour su dee mën na koo jàppale, mu xool nan la koy jàppale. Mu génnee ci poosam adresse bi mu ko joxoon, ba pare nekk ci yoon bi dem seeti ji kër ga. Ba nga xamee ni def na ay waxtu yu bari ci yoon wi, mu mujjee yegsi ci bërëb bi. Ba muy waaj a dugg, gardien bi téye ko ci bunt bi, ba pare nekkoon di ko xool xool yu metti ndax yére yu xottee ko ak yu tilim yu mu sol. Eliza nekkoon di ko bàpp pour mu dugg ci biir kër gi, wante gardien bi dafa bañoon ba tëdd ci suuf, ndax moom tamit liggéeyam rek la doon def. Ni muy tourné di bëgg a dem, mu gis benn oto buy gaare ci buntu kër gi. Mu nekkoon oto wu Jacob, di doomu madame Patricia. Jacob ñëw ba ci moom ne ko: "Lan ngay def fii?" Eliza ne ko dafa ñëwoon pour remercier madame Patricia ci li mu ko jàppale mu génn kaso. Kii di Jacob gisoon ni Eliza li mu soloon tilim na lool, xotteeku, wante tamit xeeñ. Moom it bëggul woon mu dugg ci biir kër gi. Mu wax ko ne ko: "Bul wax dara, su ma duggee ci biir, su ma ko gisee naa ko waxaale sa yóbbante." Kii di Eliza xamoon na ni madame Patricia rek a ko mën a jàppale, te su ko gisul ci waxtu woowu, ci mbedd mi lay mujjee di fanaan. Mu yegg ci suuf, ñëw ba ci Jacob, jege ko, di ko baab di jooy pour mu dugg ci biir kër gi. Jacob mujjee ko bàyyi mu dugg. Ba nga xamee ni dugg na ci biir kër gi, Eliza waaru woon lool, ndaxte kër gi mi ngi rafetoon, yaatu, am ay oto yu rafet a rafet, piscine bu mag, bari woon ñuy liggéeyee foofu, ñii di dagg fleur yi, ñi ci des di segg benn piscine bu mag. Ba pare kër gi amoon sécurité, gardien yi di dem ak a ñëw, kër gi setoon wecc. Eliza war a avancer, mu taxaw benn place di xool rafetaayu kër gi. Kii di madame Patricia mi ngi taxawoon ci benn balcon ci ay appartement wam. Mu seen ko ba pare yuuxu turam. Kii di Eliza gis ko, daw si ñëw ba ci moom, nuyu ko ci yar ak teggin. Madame Patricia tee loxoom, kontaanoon lool, mu yóbbu ko ba ci néegam. Kii di Eliza ba nga xamee ni yegsi na ci néeg bi, mu waaru woon lool, ndaxte moom dafa foogoon ni madame Patricia yorul woon xaalis noonu, ndaxte temps yi nga xam ne nekk nañ kaso ñoom ñaar, mësul woon kaas ci dara, te lépp luñ ko daan teg daka daan nangu. Ba pare mu nekkoon mère bu simple, baaxoon lool, daanul nekk di wax ci alalam wala mu nekk di wonewu. Eliza mësul imaginer ni madame Patricia nit ko am alal la. Ba nga xamee ni toog naag moom, ñu tàmbalee seen waxtaan. Madame Patricia ne ko: "Lan nga bëgg a lekk?" Kii di Eliza ci waxtu woowu lay doog a fàttaleeku ne depuis ba mu génnee prison ba léegi lekkul dara. Eliza wax ko ne ko: "Loo ma mënti jox dinaa ko lekk." Kii di madame Patricia woo toggkat bi ne ko mu defaral Eliza li mu lekk. Ba nga xamee ni cuisinier bi dem na, madame Patricia laaj Eliza ne ko: "Eliza, lan moo tax ba nga génnee demoo ci sa kër waajur?" Kii di Eliza ci waxtu woowu la fàttaleku waat ni lu tax mu ñëw seet ci Madame Patricia. Ba pare kanam gi yërëmtalu woon lool, ba ku ko gis da ngay xam ni kii mi ngi ci njàqare. Elisa tontu ko ne ko: "Amatuma kër gu ma dëkk te yoruma dara ci man. Ba ma génnee prison ba ñibbi sunu kër, sama baay daf ma dàq ni xaj. Looloo tax ma ñëw ci sa kër. Dama bëgg a liggéeyee ci sa biir kër, di balee ko fomp, nga mayaale ma fu ma nekk en attendant." Madame Patricia yërëmoon ko lool, ba pare tontu ko ne ko: "Fii sama kër, su la neexee nga toog fi ba heure bu la neex, su la neexee sax nga dëkk fi. Te dinaa la xamal benn affaire: soo nekkee ci sama wet, dinaa la jàpp, jàppale la, def la comme sama doom bi ma jur." Mu ni ko: "Ndaxte ba ñu nekkee prison, danga ma yàgg a jàppale. Loolu lépp nga def ko na xol bu rafet bi nga am. Nga ba daan jàppale te Yàlla rek a tax te xamoo ma woon. Man it ma dem ba bëggal la sama bopp. Kon lii mooy li gën a ndaw ci li ma la defaral." Elisa tontu ko ne ko: "Bëgguma toog ci sa biir kër, dëkk fi di profité wu ci sa xaalis. Dama laa bëgg a liggéeyal. Su ma demee ba nga xam ni dajale naa tuuti xaalis, ma dem louer benn néeg ci banlieue bi." Madame Patricia xamoon na ni Elisa nit ku wóor la, ci la décidé jël ko pour mu koy liggéeyal. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si ay fajar yooyu, kii di Elisa teeloon a jóg, tàmbalee def liggéeyam ci biir kër gi. Ba pare loolu mettiwul woon ci moom, ndaxte temps yi nga xam ni nekkoon na kër papaam, moom rek moo yoroon liggéeyu kër gi. At kër gi lim daan ngande ngande, moom moo ko daan fomp ba mu set, ménage karo yi, dem toggi ji añ, daan def lépp. Ba nga xamee ni def na fa ay 5 fan yooyu, madame Patricia seetlu ne benn yére rek la doon sol. Mu yóbbu ko ci benn boutique bu luxe buy jaay ay yére, mu jëndal ko ay yére yu bees yu rafet. Kii di Elisa manquéwul woon dara. Benn guddi, ba nga xamee ni Elisa def na liggéeyam yépp, mu toogoon ci biti ci wetu gazon yi di noppalu. Am ku fëgg ci buntu kër gi, mu ñëw ubbil ko. Mu nekkoon Jacob, mu doon doog a wàcc liggéey. Elizabeth ñëw ba ci moom ne ko: "Dalal ak jàmm, monsieur." Wante kii di Jacob déglul woon li ko Elisa doon wax. Mu absenté, nekkoon di ko xool. Elisa changé woon carrément ci ay bëtam. Mi ngi soloon robe bu rafet. Jacob laaj ko: "Lan ngay def fii boobu ba léegi? At lan moo tax yow ci boppam ngay ñëw di tijji buntu kër gi?" Elizabeth tontu ko ne ko: "Sa yaay moo ma embauché pour ma liggéeyal ko." Jacob dugg ci biir kër gi, dem directement ci néegu yaayam, laaj ko ne ko: "Lan moo tax nga bàyyi Elisa mu dugg ci biir kër gi te xamoo ci moom dara, defoo benn recherche ci ay dossier wam?" Yaay ji tontu ko ne ko: "Soxlawuma def ay recherche ci moom." Ba pare mu wax doom ji ne ko: "Soo tëddee nelawal. Kii xam naa ko bu baax, nit ku am yar la ak teggin, wante tamit ku baax la. Ba ñu nekkee ñun ñaar prison laa defoon seetlu yooyu ci moom." Kii di Jacob nga xam ni dafa joxoon cër yaay ji, nga xam ni lum ko daan defloo da ko daan def, lum ko tere mu bàyyi. Mu wóolu yaay ji ne ko: "Comme que nee nga ku baax la rek, kon ku baax la." Ci bés bu ci topp, Elisa nekkoon ci cour bi di ranger pot de fleurs yi. Ci noonu mu dégg kuy fëgg, mu dem ubbil ko. Mu nekkoon benn docteur bi nga xam ni docteuru madame Patricia la, moom moo doon topp traitement wam. Docteur bi dugg ba pare dem gisee ak madame Patricia. Mu toog ak moom ne ko: "Maa ngi lay nuyu bu baax, madame Patricia. Ñëw naa tey ëndaale nouvelle bu naqari. Def nañ test yi, wante résultat bi lu mu wax mooy li nga xam ni mooy say rein ak sa basu doom di Jacob compatible ñu, maanaam ñoom ñaar ànduñu." Kii di madame Patricia moom dafa amoon ay problème mu rein. Loolu taxoon temps yi nga xam ne nekkoon na prison moom ak Elisa, mu daan def ay malaise. Feebar boobu daf ko yàggoon a sonal. Ba ko docteur bi waxee loolu, mu toog ak doomam ci salle bi. Ñoom ñaar ñëpp seen kanam gi triste woon lool. Jacob pare woon na pour jox yaayam benn rein wam, wante ñoom ñaar seen groupe sanguin compatible woon. Madame Patricia triste woon lool, wante xamoon na ni su génnee àdduna, Elisa dina toppatoo doomam. Ba pare wóolu woon na ko ci loolu. Ba pare mu bëggoon doomam Jacob takku ko, ndaxte jigéen ju baax la. Kii di Jacob moom mi ngi nekkoon ci bureau, waaru woon lool, wante tamit jaaxle, ndaxte moom dafa bëggoon yaayam lool, bëggu ko woon a ñàkk. Xalaat yooyu di tardeel ay liggéeyam. Mu nekk di jaabante ci bureau bi di xalaat solution. Li ko gënoon a naqari mooy waroon na àdduna bi yëpp, wante mënul am rein bu compatible ak basu yaayam, ndaxte rein yooyu dafa raaroon lool. Muy tàmbalee di rëccu lu tax nekkul ak yaayam, jox ko tempsam, toog ci wetam di waxtaan ak moom. Wante moom découragé wul woon. Mu ni dina def lépp lu mu mën pour gisal ko ku koy jox rein. Kii di Elisa, wax jooju ñëw ba ci noppam. Moom it mu yëg madame Patricia jàngoro ji ko dal. Moom nekkul sax di hésiter, mu dem ba ci Jacob ne ko: "Pare naa pour jox benn ci samay rein su dee loolu mooy sauver madame Patricia." Kii di Jacob moom gëmul woon lim doon dégg. Mu waaru woon loolu ci ndaw si, wante tamit kontaan, nekkoon di ñaan Elisa ak yaayam seen ñaari rein yi compatible.
Kii di Jacob moom, baaxaayu Elisa daf ko yéemoon. Muy wax ci xelam naan: "À part sama yaay, nit ku mel nii maa ngi koy doog a gis ci sama àdduna. Nit ku baax, am yar, ba pare rafet." Mu kontaanoon lool. Mu ànd ak Elisa ci poste de santé bi pour ñu dem defi ji test pour xool ñaari rein yooyu ba xam compatible na. Ba nga xamee ni def nañ test yi ba pare, ñoom ñaar ñu toog ci salle d'attente bi ay tuuti waxtu yooyu. Médecin bi woo Jacob ne ko def nañ test bi ba pare, résultat yi génn na, rein wu ndaw si compatibleul ak bu madame Patricia. Kii di Jacob toog ci salle d'attente poste de santé bi, jaaxle woon lool, wante tamit di jooy jooy yu méttee métti, ba pare xamatul fu mu jëm. Mu àndalaat ak Elisa ñibbisi ci biir kër gi pour dem wax nouvelle gu naqari googu yaayam. Mu toog ak yaayam ne ko: "Yaay, rein wu Elisa tamit compatible ak sa bos. Ba pare médecin bi nee na ma suñu gaawul mën nga see ñàkk sa bakkan." Mu ni ko: "Maa ngi jégalu bu baax, yaay booy." Yaay ji tontu ko ne ko: "Bul inquiété wu, sama doom. Xam naa ni yaa ngi def lépp loo mën pour sauver ma. De toute façon bés boobu dina ñëw. Wante balaa may teel a génn àdduna, daa am lu ma la bëgg a ñaan nga defaral ma ko. Li ma bëgg mooy nga waatal ma ni di nga takk Elisa, ba pare nga toppatoo ko bu baax a baax. Awma leneen li ma bëgg nga defaral ma ko. Loolu rek lay xaar ci yow, te soo ma ko defaralee dina am mbégte lool, te su ma génnee àdduna dina tàlli." Boobu Elisa mi ngi woon taxaw di leen déglu. Mu taxaw waaru woon lool ci madame Patricia lu mu ñaan doomam, ba pare it kontaan, wante mënu ko woon a célébrer. Kii di Jacob bañ ba tëdd ci suuf. Mu wax yaay ji ne ko Elisa baax na te xolam rafet na lool, wante moom mënula takk femme de ménage. Madame Patricia ne ko: "Déglu ma fii bu baax, Jacob. Même soo demoon ba gisal ma benn rein, même soo demee ba gisal ma benn rein bu compatible ak sama bos, tant que waataloo ma ni di nga takk Elisa, du ma nangu rein boobule." Kii di Jacob nga xam ni dafa yàgg a jàppale yaayam, lu mu ko daan tere mu bàyyi ko, lu mu daan bëgg mu ko ko daan defaral, te du nekk sax di ci xalaat. Wante tey lim ko ñaan nii, loolu metti woon ko lool, wante bëgg yaayam kontaan ci la nangoo takk Elisa. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, kii di Jacob ba nga xamee ni wàcc na, mu ëndaale benn papier. Mu ñëw ba ci Elisa jox ko ko pour mu signer ko. Elisa jël kayit gi liir ko, ci la xamee ni loolu noonu papier de mariage la woon. Mu kontaanoon lool, signer papier bi jox ko Jacob. Kii di Elisa nga xam ni moom dafa yàggoon a nopp Jacob ci temps yi nga xam ne da daan ñëw prison di gisanteeg yaayam. Mu sant bu baax, am mbégte. Ay timis yooyu, Jacob ñëw ci ay appartement wu yaayam pour xool nu mu toogee, wante mi ngi ko fekk mu feebaroon lool, tëdd ci lalam di lox. Madame Patricia gis doom ji, kanam gi triste lool. Mu woo ko mu ñëw toog ci lal bi jege ko. Madame Patricia ne ko: "Jacob, dama bëgg yow ak Elisa ngeen def seen mariage suba suba." Jacob ne ko: "Waa yaay, lan moo tax nga bëgg a gaawantu sunu mariage man ak Elisa? Yow xam nga ni ñu def lépp suba, loolu mënul nekk, te ay affaire mariage il faut que mu jël tuuti temps, dafa am ay préparation yu ci nekk. Soxna si tamit day soxla tuuti temps pour dem xooli ji robe de mariée wam." Madame Patricia tontu ko ne ko: "Waaw sama doom, pour yow dama yàqamti mariage bi pour yeneen raison, wante lenn rek moo ko waral, ndaxte xawma kañ lay génn àdduna. En tant que may dund, dama bëgg a fekkee sa mariage, ñu feetandoo ko maag yow. Loolu rek a tax bëgguma ñuy perdre sunu temps." Kii di Jacob ba nga xamee ni waxtaan naag yaayam ba pare, mu toog ci néegam, jaaxle woon lool ci yaayam lim ko ñaan, wante mënu ko woon a bañal loolu, ndaxte bëggul woon benn yoon yaayam di souffrir. Mu jël otoom dem ba ci mairie ba, mu def lépp lu mu mën lijjanti mariage bi pour su xëyee suba mën koo célébrer. Ba nga xamee ni ñëwaat na ci kër gi, mu jël ci Elisa, ñoom ñaar ñu ànd ci oto bi dem defi ji ay courses pour préparation mariage bi. Ba ñu xëyee ci suba si, madame Patricia di jàppale Elisa pour mu tànn robe de mariée bu mu war a sol. Elisa jël temps am sol ko, robe bi jàppoon ko lool. Kii di madame Patricia mu bëggoon lool moom it. Jacob dem sol costume yu gën a rafet ci costume am yi, mu ànd ak Elisa, ñoom ñaar ñu dem ci mairie bi, ñu def seen mariage. Ki nga xam ni mooy Jacob ak Elisa, léegi ñu nekk ay jëkkër ak jabar. Kii di madame Patricia nga xam ni mi ngi toogoon ci benn fauteuil roulant, mu bëggoon lool, di tàccu, kontaan bay jooy. Mu nekkoon di jooy jooyu bànneex, ndaxte xamoon na ne Elisa mooy soxna sum yàggoon a wër pour may ko doomam. Jikkoom rafet na, sell na, xolam rafet na, te amul benn problème, baax na te tamit yaru na. Ci mariage Jacob ak Elisa, madame Patricia mi ngi toogoon ci benn fauteuil roulant, mu nekkoon di tàccu, bëggoon lool, di jooy jooyu bànneex. Xamoon na ni Elisa jigéen ju baax la. Mu kontaanoon lool ci seen sëy ñoom ñaar.
Muy wax ci xelam naan: "Sama doom Jacob, bés dina ñëw dina kontaan ci man, dina ma sant bu baax ci li ma leen boole moom ak Eliza." Ba nga xamee ne ay fan yu néew jàll na, madame Patricia gis ne Eliza daanul fanaan ci néegu jëkkër ji, wante ci néeg bu mu ko joxoon la daan fanaan. Mu woo ko, tere ko loolu, ne ko: "Léegi jabaru Jacob nga, kon yéen ñaar yéen a war a bokk foo leen di fanaan." Mu ni ko: "Dama bëgg nga jël bagage yi nga am ci néeg bi yépp, nga yóbbu ko ci sa néegu jëkkër, tàmbalee di fanaan foofu." Kii di Jacob moom kontaanul woon ci décision bu yaay ji jëloon. Eliza jël ay yéreem ak ay affaire am indi ko ci néegu jëkkër ji, wante kii di Jacob lijjantiwu ko woon. Ba pare heure tëdd bi su daan jot, Jacob da daan wax Eliza pour mu dem tëdd ji ci fauteuil bi, moom mu tëdd ci lal bi. Benn bés Jacob nekkoon ci bureau di liggéey, ci noonu téléphone am di sonné, mu nekkoon Eliza. Mu wax ko ne ko ki nga xam ni mooy yaayam di madame Patricia dafa defoon crise, ci la ko yóbbee hôpital. Kii di Jacob ñaqoon tooy xeeb, tiitoon lool. Mu dem jëli otoom, jubali ci hôpital bi. Ba nga xamee ni yegsi na, mu jubali direct ci docteur bi. Médecin bi ne ko su gaawul am rein pour yaayam, ci waxtu ñu jëm ni mun na see génn àdduna. Kii di Jacob toogoon ci chaise d'accueil bi, nekkoon di jooy jooy yu metti, waaru woon lool, naan fan la mën a amee ay rein ci lu gaaw. Mu nekkoon ci couloiru hôpital bi di jaabante, ba pare nekkoon di woo ay hôpital yu bari, wante amul woon li mu bëgg. Ba pare kenn rek moo ko mënoon a jàppale, te kooku fi mu dëkkoon dafa sori woon lool, nga xam ni kilomètres yu bari la woon ci hôpital bi. Mu nekkoon benn maire bu màgget, dëkkoon ci benn village, wante lim doon laaj ci xaalis dafa bari woon lool, arrangé wul woon Jacob. Mu nekkoon di xool yeneen solution. Kii di Jacob mu nekkoon di xalaat ni yaayam mun na génn àdduna ci ay simili yu néew. Ci la jëlee téléphone am, nekkoon di jooy jooy yu metti. Mu woo maire bi ne ko: "Maa ngi lay nuyu bu baax madame, dama bëgg nga ñëw ci hôpitalu Saint-Bourg, ci dëkk bu ñuy wax Tola. Soo ñëwee dinaa la fay double li nga ma fayeeku woon, ba pare dinaa la fayaale say frais de transport. Sama yaay mi ngi ci diggante dund ak dee, yow rek lay xaar, loo daw xeeb naa ko." Maire bi nangu li ko Jacob wax, mu génn këram jubali ci hôpital ba. Ba nga xamee ne ay simili yu bari jàll nañ, Jacob mi ngi tiitoon lool, nekkoon di jaabante ci hôpital bi, ba pare boole ci di jooy jooy yu metti. Mu doon jooy ndaxte xamoon na ni yaayam mun na génn àdduna, ndaxte maire bi ko war a jaay rein wam fi mu dëkk dafa sori lool ak hôpital bi. Kii di Eliza moom it mi ngi toogoon ci benn coin di jooy jooy yu metti, ba pare di wax ci xelam naan: "Mama, soo génnee àdduna fan laa jëm?" Ba pare nekkoon di ko ñaanal fu mu toll. Kii di Jacob mu toog benn place di jooy jooy yu méttee metti. Ki nga xam ni mooy yaay ji mu woo ko, doom ji toog ci wetam. Madame Patricia ne ko: "Sama doom, dama bëgg balaa may génn àdduna nga dig ma ni di nga aar Eliza, fonk ko te doo ko mës a def li ko metti, te tamit doo ko mës a jooyloo. Ba pare dama bëgg sa première doom nga tuddee ko Patricia su dee jigéen la." Kii di Jacob nekkoon di jooy jooy yu metti, mu détourné waxu yaay ji, ba pare ne ko: "Yaay, dama bëgg nga tëdd noppalu bu baax a baax te nga bàyyi di ma wax ay waxi dee. Génnagoo àdduna léegi, danga war a fekkee sama njariñ, te fi ma doon rêvé ñu ànd fa demaguñu fa. Ba pare dama bëgg nga fekkee sama njariñ, dama bëgg say sët suñu juddoo nga tee leen di foo ak ñoom, nga fekkee seen màgg, di leen yedd, di leen wan yoon bu baax bi comme li nga ma ko daan defaralee. Sonn gi nga yàgg a sonn si man, même su ma la ko mënula fay, ma def lépp lu ma mën pour nga kontaan, am mbégte si man. Yaay, man xale bu ndaw laa, tey soo génnee àdduna fan laay jëm?" Kii di Jacob nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, ba lal bi yaayam tëddoon mu tooy xepp. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti simili, mère bi waroon a indi rein bi ñëwagul ba léegi. Ba pare affaire yi trop tard, madame Patricia génnoon àdduna. Kii di Jacob foo toll di dégg yuuxoom yi ci hôpital bi, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Kii di Eliza moom it nouvelle bi ñëw ba ci moom, mënul woon gëm lu muy dégg, ba pare xolam àttanul woon loolu. Ci noonu mu daanu xëm. Médecin yi nekkoon ci wetam ñu jël ko yóbbu ko. Ba nga xamee ni yeewu na, mu continuer di jooy jooy yu méttee métti. Depuis ba nga xamee ni génn na kaso, mendum nit boobu moo ko doon jàppale. Madame Patricia dafa nekkoon comme yaay ci moom, moom it mu jàppee ko yaayam. Moom moo ko xamaloon lan mooy dund bànneex. Kii di Eliza nekkoon di xalaat yooyu noonu mu ko daan defaral, ay rongoñam di gën di tuuru. Ci même waxtu woowu, médecin bi nga xam ni moo doon xool Eliza mu toog ak Jacob ci bureau, ne ko: "Monsieur Jacob, def nañ ay examen yu bari ci sa jabar. Il faut que mu bàyyi liggéey yu metti yi muy def, ba pare nay noppalu lu bari.
Ba pare ne ko soo bëggee seen doom nekk ci jàmm, danga ko war a jàppale ci loolu. Kii di Jacob ne ko: "Waa mais docteur, yow lan ngay wax nii? Est-ce que jaawale woo?" Docteur bi ne ko: "Waaw monsieur, sa soxna dafa ëmb." Kii di Jacob nga xam ni yaayam ba mu faatoo àddunaam dafa tukki. Nouvelle boobu mel ni bomb ci boppam. Kanamam bi nga xam ni dafa yërëmtalu woon soppeeku, mu façon kanam gi meroon lool, ba pare di wax ci xelam naan: "Lii lan la mën a nekkee? Soxna si mësuma ko wóolu, te xamoon naa ni am na li mu doon nëbb. Muy taxawaalu ci mbedd mi ba ñu ëmbal ko, ba pare muy ñëw di dund sama kër en tant que sama soxna. Xamoon naa ni du nit ku ñuy jox confiance, wante sama yaay gëmuma woon." Kii di Jacob meroon lool, génn hôpital ba, jël otoom dem ñibbi kër ga te xaarul sax Elisa. Ba nga xamee ni ay waxtu yu néew jàll na, médecin yi ñëw ba ci Elisa ne ko: "Léegi nag mën nga dem ñibbi." Ba nga xamee ni yegsi na ci biir kër gi, Jacob boobu mi ngi doon jaabante ci salle bi, meroon lool di ko xaar. Elisa dugg jàkkaarloog moom. Jacob ne ko: "Yow danga ma rusloo, xamoon naa ni doo nit ku baax. Li nga nekkoon di yaru yaru yépp, da nga bëggoon ma taq la dong, wante xamal ni maag yow jeex na. Sunu diggante mariage amatu fi, te bés ni ki tey bëgguma la gisati ci kër gi. Wante nag dinaa la jox tuuti xaalis pour nga génn sama kër, sori ma, yow ak sa doom. De toute façon duma mës a takk kuy cagatu ci mbedd mi. Te dinaa la xamal benn affaire: li nga ma def nii duma la ko mës a baal. Nga fekk ma ba sama biir kër, sama yaay forcé ma pour ma sëy ak yow, ma def ko ndax sama mbëggeel ci moom. Ngay dem di taxawaalu ci mbedd mi ba jëlee fa ëmb. Nga bëggoon a wax ni man maay papay doom ji, wante maa ngi sant Yàlla ba lépp leeree ci sama bopp, te maag yow mësuñoo seq dara ci néeg bi. Kii di Elisa jaaxle woon lool, ndaxte xamul woon lan la Jacob di wax nii. Xamul woon ba léegi nii dafa ëmb. Mu ni ko: "Waa mais Jacob, lan ngay wax nii? Man ëmbuma." Kii di Jacob meroon lool, jël kayit guy wone ni dafa ëmb, mu sànni ko Elisa, ba pare ne ko: "Maa ngi doog a xam sa jikko. Li nga ma doon nëbbu lépp mi ngi feeñ nànk par nànk. Ku ma waxoon ni doo nit kuy wax dëgg, duma ko mës a gëm." Mu ni ko: "Danga may fontoo wala lan?" Elisa ne ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Xoolalal sa bopp, di nga xam ni ëmb nga wala déet." Ba nga xamee ni liir na papier yi ba pare, Elisa si lay doog a xamee ni dafa ëmb. Mu xam ni tamit Jacob lim doon wax dëgg la. Mu waaru woon lool, wante tamit jaaxle. Mu jékki-jékki rongañ yi di tuuru, muy jooy jooy yu metti. Jacob ne ko: "Kan moo jur sa doom ji?" Wante Elisa xamul woon kan mooy papa ji. Mu taxaw ne cell, waxul dara. Jacob ne ko: "Heureusement ba daanuma ci sa piège. Ba nga xamee ni mama génn na àdduna, bëggoon naa laa jox sa chance, bëgg la jàppale la, aar la ba doo ñeewati kenn. Nakate yoo yaa ngi doon génn ci mbedd mi, góor gu nekk nga jox ko sa bopp. Ba instant yi xamoo kan mooy sa papay doom. Man mii nga xam ni tàmbale woon naa di am ay sentiment ci yow." Kii di Elisa taxawoon benn place di jooy, di déglu wax yu bon yu ko Jacob wax yépp, te mënu ci woon dara. Mu nekkoon di gën a yokk ay jooyam, kanam gi fees dell ak ay rongoñ. Jacob jox ko benn papier de divorce. Elisa jël ko, xamul lu muy def, mu signé ko. Ba nga xamee ni signé na papier yi ba pare, Jacob tee loxoom yóbbu ko ba ci buntu bi, bu max ko mu génn kër gi, te yóbbaalewul woon dara. Elisa toogoon ci buntu kër gi di jooy jooy yu méttee metti. Ba pare mu nekkoon di xalaat fan la mën a dem. Xalaatul woon a dem ci kër papaam, ndaxte xamoon na ni su fa demee dinañ ko toroxalaat. Ba pare xamoon na ni tamit li ko jot nii yépp, papaam bi ko jur moom moo ko ko teg. Ba pare loolu gën koo metti. Mu nekkoon di xalaat tamit su xamoon sax kanamu ki ko ëmbal, mënoon na dem ba ci moom waxtaan ak moom, wante xamul woon tamit nit kooku. Mu jóg dem fu ñu suul madame Patricia. Mu nekkoon fa ci ay waxtu yu bari di jooy jooy yu metti, jàkkaarloog bàmmeelam di wax ak moom naan ko: "Xamoon naa ni soo fi nekkatul sama bànneex jeex ci àdduna." Kii di Elisa amul fu muy fanaan. Mu tëdd ci wetu bàmmeelu madame Patricia di nelaw. Mi ngi seddoon lool. Mu banq fa tëdd fa ci lu toll ci 2 fan ak 2 guddi. Ba nga xamee ni jóg na, mu nekkoon di wër fu mu war a fanaan. Mu gis benn bâtiment bi nga xam ni eggul, bi nga xam ni sorewul ak bàmmeel bi. Mu dem installé wu foofu, tàmbalee di fa fanaan. Ba pare bés bu sàkk mu sukk, nekkoon di ñaan pour Yàlla jàppale ko. Ci même bés bi, ay ngoon yooyu, kii di Jacob mi ngi toogoon ci néegam. At lu mu mer-mer, mi ngi jaaxle woon lool. Moom it mu nekkoon di xalaat, di wax ci xelam naan: "Sama yaay fi mu tëdd, su dee gis na li ma def, leer na ma ni kontaanu si, ndaxte li ma leer ba leer, Elisa amul fu muy fanaan." Ba pare mu nekkoon di xalaat Elisa ni mu taxawee woon yaayam, daan nekk di ko jàppale, sonnoon ci moom lool temps yi nga xam ni ñoom ñaar ñi ngi woon prison. Loolu ëbboon bopp bi.
Kanam gi triste woon lool. Muy wax ci xelam naan waruma ko woon génnee kii nga xam ne sax dafa ëmb. Mu xamoon ci xolam ne lépp lu dal ndaw soosu moom mooy responsable bi. Mu muñ ko muñ, mënatu ko muñ. Mu jóg jël otoom dem seeti ji Elisa. Mu nekkoon di ko seet ci lu toll ci ay waxtu yu bëree bëri. Ci la amee idée ni mun naa am mi ngi ci bàmmeelu yaayam. Wante ba nga xamee ni yegsi na fa, fekku ko fa woon. Mu dem ba ci benn paa bi nga xam ni moom mooy garde bàmmeel bi. Mu expliqué ko ndaw si muy seet. Paa bi ne ko ndaw soosu fanaan na fi ay fan yu bari. Mu joxoñ ko benn bâtiment ne ko wante jóge na fi, léegi mi ngi ci bâtiment bale. Kii di Jacob duggaat ci oto bi dem ba ci bâtiment bi. Ba nga xamee ni dugg na ci biir, mu jaaxle woon lool ci nim ko fekkee. Mi ngi tëddoon ci suuf, lalul woon dara, banqu di nelaw. Jacob ñëw ba ci moom, tàpp ko. Mu jóg. Jacob ne ko nañ delluwaat kër ga. Elisa bañ ba tëdd ci suuf. Mu ne ko bëggatuma nekk ak yow, dama bëgg nga bàyyi ma ta nga dem sa yoon. Bàyyi ma fii ba keroog Yàlla di jël sama ruux. Ba pare nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Kii di Jacob dégluwu ko. Mu forcé ko, yenu ko, yóbbu ko ba ci oto bi, dugal ko ci biir. Ba pare yóbbu ko ba ca biir kër ga. Ba nga xamee ni 2 weer jàll na, kii di Angela pare woon na pour def mariage am. Moom gëmeewul woon ni dina sëy ak nit ku amee xaalis nii. Ba pare loolu la yàggoon di rêve. Benn bés Angela dem ci kër Jacob pour seet si ko, waxaale ko seen projet de mariage. Mu ñëw fekk fa Elisa di bale. Mu waaru woon lool ndax li mu gisee mu ëmb. Mu daw génn kër ga, dem ñibbi directement ci seen kër pour wax ko baayam. Ba nga xamee ni waxtaan na seeg papaam ba pare, Monsieur Tenson moom it mu waaru woon lool. Mu jël otoom génn kër gi jubali ci kër Jacob. Ba nga xamee ni yegsi na, mu fekkoon doomam ji di Elisa nekkoon ci liggéey bi. Mu ñëw ba ci moom, nuyu ko sax, tàmbalee di dal ci kawam. Ne ko yow lan ngay def fii, at kan moo la ëmbal? Kii di Elisa nga xamoon ni sonnoon na ci papa ji, mu takk fitam ne tey day wax ak moom. Elisa ne ko lii nii yëpp yow yaa ko waral. Problème yi nga xam ni maa ngi koy jànkoonteel ci àdduna bi, loolu yëpp yow yaa ma ko teg, te loolu duma la ko mës a baal. Mu ni ko yaa ngi fàttaleeku ba nga ñëwee prison, nga ni ma pour ma sëy ak benn waay, su ma ko defee dina ma jàppale génnee ma prison bi. Ba ma defee li nga ma wax boobu laa la gëj a gis ci prison bi. Waa jooju noonu mooy bàyyi doom ji. Ba pare li ma gën a metti ci histoire bi, xamuma kooku mooy kan. Mu ni ko yàq nga sama àdduna, bés ni ki tey bëggatuma laa gis. Kii di Monsieur Tenson xamoon na ni Jacob mooy bàyyi doom ji. Ci bés boobu Jacob mooy nit ki doon sëy ak Elisa. Moom mooy ki mu fanaanaloon guddi googu. Ba pare moom mooy ki war a tax beneen doomu Monsieur Tenson bi muy Angela. Waxul Elisa dara lu ci jëm. Mu génn kër ga dem expliquer situation bi beneen doomam ji di Angela. Ba pare ne ko Elisa instant yi xamul kan mooy bàyyi doom ji. Nañ ci profité waale wax Jacob mu gaaw taq la balaa muy xam ni moom mooy ki jur doom ji. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay semaines yu bari, Elisa nekkoon di jàmbat biir buy metti. Jacob yóbbu ko hôpital. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti waxtu yooyu, mu jur benn doom bu jigéen. Ba pare ci même instant yooyu mu tuddee ko Patricia. Mu tuddee ko nit ki nga xam ni daf ko yàggoon a jàppale. Ba pare yàggoon a sonn ci moom. Ba pare amoon mbégte lool ci tur bu mu jox doomam. Ba nga xamee ni ñibbisi na ci kër gi, kii di Jacob saay su Elisa génnee ci néegam, mu ñëw dugg toog di xool bébé bi. Da daan wax ne xale bi daf ko neex ndaxte dafa rafetoon lool. Da daan taxaw ci wetu berceau ay waxtu yu baree bari, taxaw yéemu woon lool di ko xool. Ba parfois sax da daan tardé liggéey. Ba si di dem mu koy defee noonu. Mu bëggoon xale bi lool te xamul woon lan moo tax. Parfois Jacob su demee liggéey ji, da daan yàqamtee wàcc pour rekk gis xale bi, fof ko foo ak moom. Ba pare saay su wàccee ci liggéeyam, dina ko indil benn cadeau wala benn fowukaay, ba pare jël ko di foo ak moom. Day wàcc teg sac bi, du sangu ji sax, mu jubali ci néeg bi. Su dee bébé bi mi ngi nelaw, mu taxaw ci wetu berceau di ko xool. Ba pare daan yàqamti mu yeewu pour mën koo fob dem foo ak moom. Mu amoon ci moom cofeel gu jéggi dayoo, te ba léegi xamul lan moo tax. Kii di Elisa moom saay su gisee Jacob mu nekk ci wetu bébé bi, da daan triste lool, ba pare xaw a rus, ndaxte moom su sañoon Jacob moomu lay amal ak doom. Ba pare li ko gën a triste loo mooy boobu ba léegi mënula xam bàyyi doom ji. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay fan yu néew, kii di Angela génn seen kër pour dem kër Jacob pour wax ko date de mariage bu papaam tànn. Ba nga xamee ni yegsi na ci kër gi, ci la xamee ni magam ji di Elisa mujj naa am doom bu jigéen. Ba pare mu xamoon ni doom jooju doomu Jacob la. Ba pare loolu Gêné woon ko lool. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir, jànq bi indi ko ba ci salle bi, toogloo ko foofu, ne ko: "Maa ngi lay woowal monsieur Jacob." Jànq bi ñëw ba ci moom, ne ko: "Angela mi ngi ci salle bi di la xaar." Wante kii di Jacob, heure boobu mi ngi foboon xale bi, kontaanoon lool di foog moom ba fàtte ne ni Angela mi ngi ko doon xaar ci salle bi. Ci même waxtu wi, Angela génn kër gi ñibbi, kanam gi triste loolu. Kii di Jacob jekki-jekki fàttaleeku ne jànq bi waxoon na ko Angela mi ngi ci salon bi. Mu ñëw ci salle bi, fekk ko fa. Mu ni kon xaaral ma dem seen kër jégalu ko bu baax. Ba nga xamee ni yegg na ci kër gi, mu dugg ci biir di dem ci salle bi pour nuyuwaale monsieur Tenson. Wante avant muy ubbi buntu bi pour dugg, mu dégg monsieur Tenson at Angela di waxtaan. Mu taxaw di leen déglu, di xool Angela lan lay wax. Angela wax monsieur Tenson ne ko: "Papa, xamatuma lu may def, war nañ def lu gaaw balaa mbir yi di këpp sunu kaw. Gis naa Jacob mu nekkoon di foo ak doomu Elisa, te instant yi daf ko jege lool, ragal naa lool mu sori ma, surtout mu xam ne ni xale bi doomam la." Kii di Jacob mu réeroon lool, wante tamit jaaxle, naan ci xelam: "Loolu lu mu mënee nekk?" Jacob taxaw benn place, jëlaat temps di déglu. Angela nekkoon di jooy, naan: "Papa ji, lii lépp yow yaa ko waral. Bés boobu Elisa waroo ko woon yóbbu muy sëy ak moom. Soo jëloon beneen jigéen ci mbedd mi, kon problème yi ñuy jànkoonteel nii du am." Angela naan ko: "Lan nga mën a defee loolu, papa? Léegi yàq nga lépp." Ba nga xamee ni xam na dëgg gi yëpp, mu waaru woon lool, wante tamit jaaxle. Mu génn këru monsieur Tenson, dellu ñibbi këram directement. Li mu nekkoon ci oto bi di dawal yëpp, mi ngi doon xalaat guddi googu lim defoon Elisa. Ba pare loolu metti woon ko lool. Mu naan ci xelam: "Xolal ko innocent kii rek, presque yàq naa àddunaam. Waxuma dara keroog avant ma koy génnee kër ga, saaga naa ko, teg ci kaw deram gi lu ne, mu nekkoon di souffrir, te lii lépp maa ko waral." Kii di Jacob xawoon na kontaan, ndax xam na ni léegi moom moo jur doom ji nga xam ni daf ko taqoon, bëggoon ko lool te xamul woon lan moo tax. Wante mu amoon yërmande lool ci soxna si di Elisa, naan ci xelam: "Kon li sama yaay doon wax ci moom lépp dëgg la, nit ku baax la, man kay maa xamul woon, wante léegi xam naa, te bés ni ki tey duma mës a xool muy souffrir." Ba nga xamee ni yegsi na ci biir kër gi, mu dem directement ci néegu Elisa. Jacob toog ak moom ne ko: "Elisa, depuis ba nga ñëwee ci kër gi ba léegi, musuma fee gis nit bu la fiy seetsi, wante tamit musuma laa gis nga génn ci mbedd mi." Mu ne ko: "Kon lan nga mën a ëmbee? Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla nga expliquer ma lu xew. Soo gisee ma lay laaj loolu, dama ñëw ci jàmm ba pare bëgg ñun ñaar ñu am jàmm." Kii di Elisa décidé wax ko dëgg gi yépp. Mu wax Jacob ne ko: "Temps yi nga xam ne nekkoon naa prison, sama baay daf ma waxoon ni su ma bëggee teel a génn ci prison bi, dama war a sëy ak benn nit bu am daraja, bu am alal. Wante bëgguma ko woon a def, ndaxte ba heure boobu teewoon naa sama ndaw, te tamit xawuma woon loolu. Sama baay forcé ma, ne ma soo ko deful ci kaso bi ngay deewee. Ba ma demee ci waajooju pour defal sama papa li mu bëgg, gisuma woon kanamam, ndaxte foofu dafa lëndëmoon lool. Ba nga xamee ni defaral naa sama papa li mu soxla ba pare, li mu ma diggoon gisuma ci dara. Ba pare bés boobu laa ko gëj a gis ci prison bi. Yow ak sa yaay yéena ma jàppale génnee ma kaso." Jacob ne ko: "Ok, dégg naa la, te tamit gëm naa la. Léegi est-ce que mën nga ma wax lan nga defoon bañ yóbbu la prison?" Elisa ne ko: "Sama papa daf ma remplacer woon ak sama raq Angela mi nga xam ne dañ koo jàppoon ci benn boîte de nuit bu ñuy tere." Ba nga xamee ni Elisa wax na ko dëgg gi yépp, kii di Jacob sëgg fu mu sëgg, gën a rus. Mu xamoon ni li Elisa doon souffrir yépp moom moo ko waral. Mu jóg ne ko: "Baax na, ba suba ak jàmm." Mu dem ci néegam, mu tëdd ci lal bi di nelaw, wante mënu ko woon. Mu nekkoon di xalaat, jaaxle woon lool. Histoire bi ko Elisa nettali touché woon ko lool, ba pare mu nekkoon di ko mettitlu. Ba nga xamee ni ay fajar jot na, mu jóg ci kaw lal bi, dem ci néegu Elisa, jël benn échantillon wu karaw ci bébé bi, jël otoom jubali hôpital pour def test ADN, maanaam pour xool ba xam moom moo jur doom ji. Ba nga xamee ni docteur bi def na ay analyse am ba pare, mu ñëw ba ci Jacob ne ko: "Doom bi yéen a bokk deret, yow yaa ko jur." Jacob toogoon ci chaise bi di xalaat, di wax ci xelam naan: "Sama yaay su doon mi ngi doon dund, xam naa ni problème yi yëpp du am," ndaxte moom xamoon na ni Elisa nit ku baax la. Mu jóge ci hôpital bi, dem direct ci këram. Mu dem ba ci Elisa, laaj ko ne ko: "Elisa, est-ce que bëgg nga nekkaat sama jabar?" Mu ni ko: "Maa ngi jégalu bu baax ci lépp lu bon li ma teg ci sa der bi, ñàkk xam rek, wante ba ma demee ba def ay recherche ci yow laa xam ni nit ku baax nga." Mu ni ko: "Man kay man maa dof sama dofu bopp rek, wante waroon naa xam ni sama yaay lu baax rek la ma bëggaloon, moo tax mu booleeg ma ak yow. Di la ñaan nga jéggal ma te nga ñëw ñu àndaat, te maa ngi lay waatal ni dinaa soppeeku."
Kii di Eliza moom boobu ba léegi xamul ni Jacob mooy baayu doomam. Eliza ne ko: "Jacob, maa ngi jégalu, wante mënuñu nekkaat." Kii di Jacob ñëw ba ci moom, jege ko, te ay loxoom, ne ko: "Xam naa ni bëgg nga ma, te man it instant yi lu ko raw laa la bëggee. Te sama waajur wu jigéen bu génn àdduna, maag yow ñu nekk ay jëkkër ak jabar, loolu bokkoon na ci lu mu gënoon a bëgg ci àdduna. Maa ngi lay ñaan nga defaral ma loolu pour nga xam ni sama yaay fu mu nekk noonu mu kontaan ci ñun ñaar." Kii di Eliza moom dafa yàggoon a bëgg Jacob. Mu taxawoon di xalaat. Ci noonu Jacob yegg ci suuf, sukk di ko jéggalu, ba pare di ko baab pour ñoom ñaar ñu àndaat, naan ko: "Ngir Yàlla Eliza, joxaat ma sama chance." Comme que Eliza xolam dafa rafetoon lool, mu mujjee nangul Jacob li mu bëgg, mu mayaat ko beneen chance. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Jacob demaat ci mairie ba, lijjantiwaat beneen papier de mariage, ñëwaat ci kër gi, jox ko Eliza mu signé ko. Ñoom ñaar ñu bëggoon lool. Pare ñu nekkoon di def ay préparation pour mariage bi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 semaines yooyu, Jacob takkaat Eliza, ba pare defaral ko mariage bi gën a rëy bu njëkk ba. Ñoom ñaar ñu doonaat ay jëkkër ak jabar. Ba pare ñu kontaanoon lool. Mariage ba xumboon lool. Ay borom daraja, ay nit yu am pouvoir ak ay borom xaalis ñu xeesoon dellu ci xew ba. Ci bés bu ci topp, kii di monsieur Tenson ak Angela ñu yëg xew boobu. Angela toogoon ci benn fauteuil di jooy. Monsieur Tenson meroon lool, dem ba ci kër Jacob, gisanteeg moom, ne ko: "Bett nga ma lool ci li ma def. Yow mi nga xam ni dama laa yàgg a jox confiance, foogoon ni nitu dëgg nga. Maag yow ñu waxtaan ba nga jox ma sa kàddu, nga ni ma di nga takk Angela, nga ni ko fa ñuq dem di takk sama beneen doom bu tekkiwul dara boobu." Monsieur Tenson ne ko: "Yow vrai traître nga." Kii di Jacob yuuxu ko, ne ko: "Yow yaa may wax affaire trahison? Da nga foog ni ku bu ngeen ma def yow ak sa doom Angela duma ko mës a xam." Mu ni ko: "Yow doo ruus sax? Ki nga xam ni yow yaa ko jur, sa deret la, nga koy def lii ni mel. Yow yaa bon." Jacob ne ko: "Yëg naa lépp." Mu ni ko: "Temps yële ci ginnaaw, Angela dafa ñëwoon sama kër di ma seet si, wante waxtu woowu maa ngi nekkoon ci salle bi di foog bébé bi, ba fàtte ni Angela mi ngi ma doon xaar. Ba ma ko fàttalikoo laa ñëw ci salle bi, fekkuma ko fa. Ma xawoon rus, ne xaaral ma ñëw sa kër jéggalu ko. Ba ma ñëwee bay waaj a dugg sa biir salle laa dégg waxtaan bi ngeen doon waxtaan yépp. Jacob ne ko: "Léegi xam naa dëgg gi yépp, man ngeen yi jéem a dóor." Kii di Eliza boobu mi ngi woon ci salle bi, déggoon lépp lu ñu wax. Mu waaru woon lool, di wax ci xelam naan: "Kon Jacob mooy bàyyi doom ji ma doon wër temps yi yépp." Mu génn ci salle bi, fekk leen foofu, wax papa ji ne ko: "Papa, kon guddi googu ci Jacob nga ma envoyé woon?" Papa ji wàccee bët yi ci suuf, rusoon lool, xamul lum koy tontu, mu noppi. Kii di Jacob xool monsieur Tenson, meroon lool, mu bumax ko, ne ko: "Dama bëgg nga génn sama kër, te bu fi mës a tegati sa tànk." Mu xas ko ba mu ràpp. Monsieur Tenson génn kër ga, waxul dara. Eliza tourné di xool Jacob, rongo ñi tàmbalee tuuru. Mu wax Jacob ne ko: "Kon lii nii yëpp xamoon nga ko? Lan moo tax waxoo ma dara? Te yow yaa gënoon a xam ni man xamuma ki jur sama doom. Lan moo tax nga nëbbu ma lu toll nii?" Kii di Jacob sukk yegg ci suuf, moom it muy jooy comme xale bu ndaw. Mu wax Eliza ne ko: "Chéri, jéggal ma, ba ma yëgee lii nii yàggul dara. Ba pare dama rusoon lool ba mënuma woon a jàkkaarloog yow di la ko wax. Ne ko maa ngi jéggalu, dama la ko rusoon a wax. Xamoon naa ne histoire bi yaa ci gën a souffrir, te sa naqar gi yëpp man maa la ko teg. Dama bëgg nga xool benn place ci sa xol, nga jéggal ma te Yàlla rek a tax, nga may ma beneen chance pour erreur boobu ma defar ko. Kii di Eliza yërëmoon ko lool, ba pare mu jéggal ko. Ba nga xamee ne ay fan yu néew jàll na, Jacob doon def lépp lu mu mën pour defaraat ay erreur am. Depuis bu ko jabar ji jéggalee, saay su wàccee dina ko indil benn cadeau. Ba pare doon dox ci ay waawam, bëggoon ko ba mu gënaloon ko lépp lu mu am ci àddunaam. Kii di Eliza am jàmm ak salaam, wante tamit doon dund ci bànneex. Léegi mu amoon ki ko bëgg te Yàlla rek a tax. Dem ba nga xam ni su daan feebar sax, feebar bu ndaw, jëkkër ji day nekk ci wetam suba ba ngoon di ko toppatoo, boole ci di doon jooy comme xale. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, Jacob mere woon lool monsieur Tenson ndax jëf ju bon jim doon def jabaram ji di Eliza. Comme que moom moo ko doon financé pour entreprise am bi jóg, mu bàyyi financement yi. Bañ ci tegee ay 2 weer yooyu, monsieur Tenson entreprise am bi daanu, ñu tëj ko. Mu jaayoon lépp li nga xam ne amoon na ko ci ay bien, ba pare ñàkkoon lépp. Mu mujjee woon di liggéeyee ci benn soxna su am xaalis, di ko dagal ay fleuram. Kii di doomu monsieur Tenson di Angela mujjee woon ci di jaay boppam pour am lu muy dundee. Jacob, Eliza ak seen doom, ñoom ñett ñu mujj dund ci jàmm. Ba pare fi ñu dëkkoon ñëpp ñee leen ci.
Ci loolu di la laaj yow nan nga jàngatee histoire bi. Man de li ma gën a jàng ci histoire bi mooy lenn: ki nga xam ni mooy sa waajuru jigéen, pour man lu baax rek la la bëggal. Kon dañoo war a topp seeni ndigal, ndax li baax ci ñun rek la ñuy digal. Di leen wax jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.